Wax dëgg Yàlla, fii moom metti woon lool lëndëm gi, waaye depuis démb, bërki démb bu ñu ko taalee ba léegi, daanaka boo taxawee fii porte xonq boo xoolee da ngay séen ku fi dox. Marché bu tas itam ko comme kasaalika.
Ñun de ñu ngi ñaanal Touba ci kanam, niñ tuddee Touba ci kanam, ñu bëgg ñu Touba di nekk ci kanam, ñoom it fuñ toll di nekk ci kanam.
Liñ def fii ci Saam, buñ ne laa lii ci 200 lay génn, kenn ku ne 200 nga joxe, doo ko mën a gëm sax.
Jàpp ci daal mooy sunu njariñ, ndax gis nañ ne seenub liggéey ci dëkk bi, wax dëgg Yàlla, fi mu ne nii moom fu waaye teg sa loxo daj ko.
Wax dëgg Yàlla, jàmbaar lañ, ndax ñun moom mbootaay gu nekk dañuy def chaque weer bu dee bu ne dañ lay wax sax boo nattu 1000 francs doo sa natt du dugg. Wóor na Sëriñ Tuubaa, dañ koy farlu koy moom dañ ciy kontaan moom chaque jour moom buñ ñu ko laajee amuñ sax luñ ciy xaar ak luñ ciy négandiku.
Touba ca kanam di wéyal ay jéegoom ngir matal mbébétam ci leeral dëkk bu sell bii di Touba, tax ko jëndaat 5000 làmp yu nga xam ne ñu ngi ñëw laata màggalu Touba. 5000 làmp yooyee, Touba ca kanam nag mu ko yóbbu ci gox yi fasantikoo fës ca lool yoon bi nga xam ne moo jóge mbaar ya jëm saam jàpp bunt yu xonq ya. Mu nekk liggéey bu rëy bu am solo bu nga xam ne askan wi rafetlu nan ko lool. Ñoom nag wax nanu ne yëg na ne Touba ca kanam mi ngi def liggéey bu rëy, waaye it seen xel dal na ci wax ne koppar yi nga xam ne ñu ngi koy joxe, Touba ca kanam mi ngi koy def fu ñu xam te saa su ne di leen ko wan.
Ndaxte Saam fii dafa xawoon na lëndëm, bu waa Touba ci kanam ñëwee def fi ay làmp mu leer naññi, mbégte lay doon. Man nag xaw naa fee gëj, waaye bi ma ñëwee ànd na ma ak mbégte te xam ne lii daal sëñ Touba mi fay, Yàlla na leen fay. Yéen waa Touba ci kanam, am nañ mbégte si yéen bu baax a baax a baax.
Moom lëndëm gi doyoon na waar lool, ndax demoon na ba daanaka agresseur yeeg sàcc yeeg kenn mënta wax lépp daal. Te it bi ngeen fi jaaree, wax dëgg Yàlla, lépp leer na naññ tey jii fii ba porte xonge ba jàpp Madiana, foo waay jaar yaa ngi seen ko fi waay jaar. Kon nag wax dëgg Yàlla, lii moom dañ leen di ñaanal Sëñ Tuubaa gën leen téyel boppam te yokk seenub liggéey te gën ñoo daa jaajëfal, ñu gën a jekku at yaa njëriñ rek. Lii moom wax dëgg Yàlla sant nañ ci baax, tey ñaan mu jëm ci kanam, tey soññi bépp murit rek bu ci mën a jàpp, foo fekk waa Touba ci kanam nga dagg bi. Lii moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy sant bu baax, tey ñaan seenub liggéey gën a jëm ci kanam.
Quartier bi lëndëm moon na trop ba fu ne nii man sama xale ma leen yónni woon guddi sax duñ ñemee dem. Wóor na Serigne Touba Mbacke, waaye léegi fu ma leen yónni dañuy dem. Leer na naññ, macha Allah. Barke Serigne Touba, ca kaw ca kanam rek laay ñaan, Yàlla na wér te gudd fan rek laa di ñaanal, barke Serigne Touba.
Ndax wax dëgg Yàlla fii lëndëmoon na lool, te it fi mu ne nii moom wax dëgg Yàlla puso sax boo ko fi sànni woon mënees na koo for. Ñu ciy sant bu baax Touba ca kanam comme ni mu ko doxalee nii, rafet na lool wax dëgg Yàlla, koñ bi ñëpp kontaan nañ ci. Di ñaan rek ngeen yokk ko, dugal ko ci ba ci li ci bitib koñ bi. Waaw, wax dëgg Yàlla, macha Allah daal, gis nañ seen liggéey daal tege na ci yoon, wax dëgg Yàlla am na solo lool daal.
Ñu ngi woon ci lëndëm, bu ñu yónnee xale yi, xale yi duñ ñemee dem wala dara. Léegi dafa leer, gis nga làmp yi nii, loolu kay neex na torop bu fa dëgg Yàlla. Léegi xale yaa ngi nii di foo, man sama rakk ji laay jël si nii sax. Ah, loolu kay neex na fa dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Ñun ñëpp ñu xam ne suñ bopp la ñuy defaral, lu fi waay def sa bopp nga ko defal, defaloo ko ma Samba, defaloo ko ma Demba, parce que borom dëkk bi mooy fayal boppam. Lu fi waay def rek borom dëkk bi lay fayal boppam. Kon ñun ñëpp nañ góorgóorlu te xam ne dëkk bi suñu dëkk la, defar dëkk bi moo gën bokk naa si dëkk bi te du ma ko defar.
Képp koo xam ne si gis nga lii rek, yaakaar naa dina gën a sawar ci joxe 1000 francs yi, rawatina nag képp koo xam ne si dawoo ko joxe war nga cee gën a taxaw, ndax ñii moom jox leen dug yàq. Wax dëgg Yàlla ñii moom ku leen jox xam na ne xam nga fi ñu ko def.
Waaye ñun daal amel nañ leen jukkal moom, ñëpp leen amel jukkal, waaye rawatina waa Saam ndax fii da doon leen dem kër yiis la doon def. Ñoo ngi leen di jaajëfal daal, di jaajëfal sëñ Abibu, di ko wax ne ko ñëpp daal taalibe yi daal gis nañ taxawaayam. Waaw, moom daal néew sëñ Fallou sama waajur rek toog fam toog daa futtiku def ne nit taalibe di def. Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Lëndëmoon na lool te wax dëgg Yàlla tey sunu borom jàpp na ci ba waa Touba ca kanam leeral nañ ko nañ. Wax dëgg Yàlla fii tubaarkàlla ñu ngi sant waa Touba ca kanam di leen ñaanal jàmm ak yokk ak xéewal. Te di ko wax nag mbokki saam yëpp nan jàpp ci Touba ci kanam ji, ndax sa 200 yi ñu ciy joxe gis nañ fi ñu ko dugalal, kon nag na ci ñëpp jàpp.
1000 francs yi moom ñëpp si war a jënd, xale yi sax dañoo war di def par 100 francs di jënd, ndax loolu moom neex na. Fu lëndëmoon nga dem ba leeral ko, loolu dafa neex, sama xol bi sedd na guy. Ñëpp meer yaa ngi nii di jaay si te heure bii fii da daan lëndëm kiris, Kenn daanu jaay si.
Di sant waa Touba ci kanam bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla day fii macha Allah 2002 de fekk nañu fi moom, waaye melutoon nii de. Lii de moom ci kaw ci kawam rek di ñaan ñëpp di ci dugal seen loxo. Gis nañ taxawaay bi parce que nit ki moom da nga koy laaj muy gis fi nga koy def. Waaw, loolu moo ci am solo. Yàlla suñu borom daal dafa ñu sutura ak tawfeex.
Waaye képp ku fi ñëw dinaa leen nag lii moo leen a wan ne Touba ci kanam ñun bëgg nañ ñun waa Saam, ñun waa Saam bëgg nañ leen te gis nañ seen taxawaay bi. Lépp lu ci waay def ren na nga fexe buy junne la, na nga fexe def muy yokk muy 2000.
Tëli bi nii, tëli bi ba ma àgg Madiana lépp mi ngi leer nañ ne leen ñëpp sant gërëm leen. Te maanaam maire yi moom, maire yi koñ beeg ñëpp war a dagg ticket Touba Ca Kanam ak booy yi, gone yeeg ñëpp, borom seret yeeg ñëpp.
Touba ci kanam moom jaratu tàngamlu, lépp lu waay di def def si Touba ci kanam moom moo gën a wér, moom moo gën a wóor. Kon instant ñi ngi leen di sant di leen ñaanal, di ñaan daal lépp loo xam ne nii mébét nañ ko wala ñu bëgg ko, Yàlla nañ ko Serigne Touba defal, may leen kattan ak doole yoo xam ne dinañ ko mën si kattanu Seydina Mohamed.
Liggéey bu rëy boobee te yaatu lool, Touba ca kanam mi ngi ko teg ci yoxoy kuréel gii ñuy woowee sous commission leeral te Serigne Khadim Dieng expert jiite ko. Serigne Khadim Dieng expert dikkaat ci ni nga xamee ni noonu la sous commission bi di doxale ab liggéeyam, làmp yi fi ñu koy dugal foofe ca Saam, nan lañ ko nar a doxale ak li nu leen cëral.
Fii ma taxaw nii nag mi ngi nekk quartier bi nga xam ne moom la ñu naan Saam, mooy tali bi nga xam ne moo tàmbalee mbaar ya jëm porte yu xonq ya. Tey jii moom lañ ñëwoon fii tey doon ko installé ci installation bi nga xam ne moom ngeen gis fii. Ndax kenn ku ne xam ne lii trafic bu am solo la ci dëkk bi, ndax bokk na ci lii tax waa Saam mën a dem mën a dikk, ndax Saam kenn ku ne xam ne dafa tëju woon. Waaye bi Yàlla defee ñu def fi lii, wax dëgg fa Yàlla dem beeg dikk bi yomb na lool ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dem. Waaye dafa am leneen loo xam ne ni faaw mu ànd ak moom, ndax kenn ku ne xam ne ab tali ku ko defar fu ne faaw mu am éclairage public, te gisoon nañ ne manqué woon na fi lool ba àggul lool. Ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo fi daan jaar muy guddi gi, muy oto yi ak sereet yi ak moto yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy sol seeni dàll di dox, insécurité bi dafa bari woon lool. Parfois boo toogee benn fan wala ñaari fan da nga dégg ñu ne soog am na fi, te li koy waral mooy ñàkk lamp yi nga xam ne ñàkkoon na ko. Loolu nag moo taxoon Touba Ca Kanam jug ci jugin woo xam jugin wu am solo la, ndax biñ commandé 5000 lampes yi ba mu ñëw, jëmmi Saam rek de manière globale dañ ko nattal lu tolloog 300 lampes lañ ko nattal. Waaye biñ doxee di dem ba ci biir ñu gis yoon wii, ñu xam ne am na importance. Yàlla def na dañu am ñaari catégorie lampe, am na lampe yoo xam ne 50 watt la, am lampe yoo xam ne 150 watt la, muy bi am ñaari pili ak bi am ñetti pili. Ñu xam ne mbedd bi yaatu na, bu ñu fa defee ñaari pili mën naa am niñ soxla éclairage public dëgg-dëgg du ko man. Ci biir loolu nag ci lañ ko yóbbu commission ba ñu waxtaanee ko ba gis ne 3 pili moom mooy li fi gën. Biñ gisee ne moo gën nag, ñu xool équipe bi nga xam ne ñoom lañ ko seqal, ñu waxtaan ak ñoom, ñu planifier xool ban bis lañ war a mën a jël pour mën a ñëw pour mën a def lii nga xam ne moom ngeen gis sama ginnaaw. Bi Yàlla defee nag ba ñu waxtaan ci ba jubóo ci, ñu tàmbali ko ci suba gi avant 19 heures, wax dëgg fa Yàlla monté nañ fi lu toll 90 lampes yoo xam ne ay 3 piles la. Nga xam ne liggéey la boo xam ne liggéey bu rëy la. Ku fi jaar nii tey jii ak par rapport ak ni mu meloon, da nga xam ne Touba Ca Kanam moom wax dëgg fa Yàlla mënut a ñàkk ci dëkk bu sëñ Touba bii. Bi Yàlla defee Touba Ca Kanam ñëw fi, wax dëgg fa Yàlla gis ngeen population bi contentement bi nga xam ne am nañ ko, ndax bu doon Touba Ca Kanam mën naa ne lii moom li fi nekkoon képp moo fi nekk, day lëndëm ba jaaxal ñi nga xam ne ñoom ñoo fi dëkkee. Waaye 1000 francs yi nga xam ne Touba Ca Kanam mi ngi koy laaj weeru jot, ci lañ ko dajalee, ñi nekk Ndakaaru, ñi nekk Thiès, ñi nekk Tamba, ñi nekk dëkk bi, ñi nekk fépp daal ci région yeeg yëpp, ñi nekk ba ci diaspora bi, ñoom ñëpp kenn ku ne loo am rek nga jël ko indi ko ci dëkk bu sëñ Touba bi. Loolu moo tax ñu mën a def lamp yi nga xam ne moom moo nekk suñu kanam, nekk suñu ginnaaw. Moo tax daal ñi ngi soñ ñëpp xam ne Touba Ca Kanam li ko tax a jóg mooy dëkk bee ko tax a jóg, amul xaaj ji amul seen. Lamp yi moom niñ ko waxtaanee rek noonu lañ ko fas yéene, fépp foo xam ne war na faa dem fu ne ñu yóbbu ko fa. Di masawu coono nag collecteurs yi ak collectrices yi, ndax wax dëgg fi Yàlla am njàmbal di bari na lool, ndax ñu baree bari dañoo jàpp ne mbir mi mbirum tontine la wala mbirum teg, mooy joxe naa sama 200 dañ maa war a leeral sama gox. Man jàpp naa ne mbir mi warut a demee noonu. Li tax Touba Ca Kanam jug mooy lenn dong, mooy fexe ba dëkkub sëñ Touba bi ñu àndandoo takkatandoo defarandoo ko ba ni ko sëñ bi bëggee mu mën a amee noonu. Waaye bu kenn ku ne jàppee ne daal 200 yi ngay joxe moom moo tax ñu war a ñëw déplacé fekk la fa nga fekk ñu yëkkati benn lampe jox la ko, buñ ko defee rek mën naa ne liggéey bi dina pàcc xoo. Ndax buñ bàyyee xel suñ mbokk yi nga xam ne nekkuñu ci dëkk bi, waaye seen lépp Sëriñ Touba la, ña nga Tamba, ñii ña nga Ziguinchor, ñii ña nga Matam, ñëpp ñi ngi participé ci Touba Ca Kanam, te ñoom yaakaaruñu lenn Loolu Sëriñ Touba fay leen ëllëg. Yaakaaruñu ñu joxe seen ñatte ba pare di wëlbatiwaat di réclamer ay lampe pour ñu defal leen ko seen buntu kër wala seen buntu quartier, ndax ñoom amuñu fi benn kër. Pàkk bi moom benn pàkk la, mooy pàkk Sëriñ Touba la. Fépp fu ñu def lampe fu ne rek Sëriñ Touba lañ ko defal. Di jaajëfal bu baax a baax association bi nga xam ne ñooy prestataires yi liggéey ci Senelec. Wax dëgg fa Yàlla am jàppale nañ ñu lool ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey, ndax buñ mënee lii tim ñoom ñi ngi ci dugal nañ ci seen loxo. Ndax Yàlla dafa def ne biñ gisee ne Touba Ca Kanam indi na 5000 lampes, dañoo woote am ndaje ñoom waxtaan woo xam waxtaan wu yaatu la. Ñu ànd ko ak waa Senelec ak waa commune bi, ñu toog waxtaan ba gis ne liggéey bii kat wax dëgg fa Yàlla am mënuñu cee ñàkk dugal seen loxo. Ci lañ defaree seen i siile, defar seen jumtuwaay yëpp, joxe seen i équipe, ñu ñëw taxaw taxawaay boo xam taxawaay bu am solo la. Di jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne moom moo ko jiite muy Baye Issa, moom tamit am na ci taxawaay bu am solo boo xam ne def na ko ci, ndax fan yii yëpp ay équipe am ak ñoom Coulibaly ak mboolem ñi nga xam ne daal ñoom lañ ko àndal, seen i équipe ñëw na ak Père Gilles, ñoom ñëpp seen équipe ñëw na liggéey fi liggéey boo xam liggéey bu mucc ayib la. Baye Issa joxe na naselam, joxe na personnel am. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Senelec ñu gën a jàppale ñi nga xam ne ñooy prestataires yi, ndax wax dëgg fa Yàlla am développement dëkk bi képp moo leen tax a jóg. Ndegam ndaw yi réew mi lañ, lépp consommé local lañ wax, ñu fexe ba liggéey yi nga xam ne Senelec mi ngi koy am ñu jàppale leen bu baax a baax ba lépp loo xam ne ni daal bëgg nañ ko ci liggéey ñu mën ko ci liggéey te duñu am benn jafe-jafe. Di fàttali leen nag ne dépannage bi tam toujours ñu ngi ci, ndax Touba Ca Kanam am na équipe boo xam teg na ko mun ne am ñaari nacelle, yor ay équipe yoo xam ne yu disponible la, yu disponible la. Matériel bi ñu war a jëfandikoo yëpp wut nañ ko, nga xam ne dañuy liggéey suba gi di liggéey ngoon, nga xam ne képp koo xam ne daal am nga lampe boo xam ne panne nga, mën ngaa woote ci numéro bi 77 191 71 71. Bu ko defee équipe bi nga xam ne ñoom ñoo koy toppatoo dinañ ko bind, ab liste lay doon nag, ñu koy topp par ordre priorité ba keroog ñëpp ñi nga xam ne bind woon nañ ñu mën leen fekk fi nga xam ne fi lañ defoon lampe mën koo dépanner.
Gannaaw Sam googe ak yeneen i gox yi nga xam ne Touba ca Kanam jot na fa yóbbu ay lampadaire, nanu xam ne kuréel gii daal mbébétam weesuwul fexe ba dëkk bu sell bii di Touba leer nañ, te loolee mënee su ko def ndare ñi nga xam ne ñoo dëkk dëkk bi ak ñi bëgg Serigne Touba ñu ngi wéy di tàbbal seeni koppar ci liggéey bi.
Képp ku bëgg yónnee sa àddiya ci Touba ca kanam, mën nga ko jaarale ci numéro bi 78 544 33 33. Am na Wave, am na Orange Money. Lépp ngir Touba gën a jëm ca kanam. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.